Lii nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yangook la xew ci diwaanu Thiès kaay lañ koy dooree. Mu di nag ab benn soirée partouze boo xamante ni dafa am diggante ay borom ñaari tur yoo xamante ni nag sax loolee ñu ngi ko doon amal ci benn quartier bu ñu naan Ngent, bokk ci commune bu Thiès Nord. Ñoom borom ñaari tur yooyu nag toll ci 6 doomu aadama, ñaari dañoo rëkk ndax dañoo tëb ca balcon ba daw. Ay sax ñoom nag bi ñuy daw yéri topp leen, ndax nag ni leen seen ndey juree noonu leen daal di rëccee daal di daw. Ñeent ngi nag jàpp nañ leen, mu di nag ka nga xamante ni mu di benn enseignant bu wékki turu MK Ndiaye, benn boutiquier bu wékki turu O Ndaw, benn pâtissier bu wékki turu MK ak benn chauffeur boo xamante ni nag mi ngi wékki turu BT Diop. Ñoom ñeent ñooñ leen tegagum loxo. Li xibaar yi xam ne daal nag neen sax moom mii di Kanté daal nag daan na itam nag avoué ni que sax daal dinay sekk ak ka nga xamante ni moom moo di MK Ndiaye, ñu gën koo xam ci turu Jo. Waaye tamit sax nag ñu laaj ko ci statut sérologie comme nag daal nag daan nay xam ne sax nag moom sax dafa am joomu jàngoro bii di VIH sida depuis atum 2015. Loolu daal mbokk yi la daal di xam ne ci kanamu enquêteurs yi. Ak daal lu mënti am nag, ñoom ñeent ñoo ñëpp nag jamono bii te leen loxo ba sax daal di leen placé en garde à vue. Enquête baa ngi xuusandi. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci beneen mbir daal nag mbax mbokk yi ca la doy waar la nga xamante ni mi ngi xew foofee nekk ci diwaanu Ndar Géej, ci itam quartier bu ñu naan Pikine, ci ab benn liggéey bu nga xamante ni daal nag ñoom takk der yi di waa police ñu ngi ko doon amal sax ci benn patrouille. Daal lañ daal di nag seen benn oto boo xamante ni daal nag mbokk yi oto bi daal mel ni sax am ñu nekkoon ci biir di def nag turu noonu noonu daal nag mbokk yi lañ daal di ràññee nag benn waay boo xamante ne mi ngi sax nekkoon ak benn soxna boo xamante ni turam daal MFD la. Ñoom ñaar ñëpp daal nag nekkoon sax ci oto bi nag bi leen police daal di ràññee nag mbokk yi ni leen daal pour ñu wàcc. Waaye daal sax moom waa gi nag ñëw te la nga xamante ni nag moom moo di volant oto nag daal di sax itam nag yéeg ci kaw ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di takk der yi bëggoon daw. Waaye daal nag mbokk yi ak sax lu mënti am nag moom jot nañ ko teg loxo, moom mi nga xamante ni moom moo di waa gi doon sax jot naa gaañ ñett ci ay policiers yoo xamante ni fan leen mujjee yóbbu moom moo di rek ci l'hôpital régional bu Saint-Louis ngir sax saytu fa la nga xamante ni moom moo di seenu wér gu yaramam. Waaye daal moom waa gi nag neeñ sax dafa daal di daw jamono bi itam sax liñ koy toppee rek moom moo daal itam nag daal di yàqate ab moomeel boo xamante ni daal nag buur moo ko moom. Waaye tamit sax nag itam sax daal di daw ci jamono bi nga xamante ni takk der yi dañ laa daal di itam nag soxla jamono bi yëpp daal nag mbokk yi ñu ngi koy wër waaye kenn gisagu ko. Li ñu xamle itam daal nag moo di xale bu jigéen bi nga xamante ni sax moom la nekkoon doon ci oto bi, kookee daal mi ngi toll ci 21 at, di ab itam sax itam tailleur boo xamante ni sax mi ngi dëkk ci quartier Diawling. Moom daal neñ sax biñ ko laajee li mu xam ne rek moom moo di xamul benn yoon chauffeur bi, waaye daal ñoom ñaar daal dañoo nekkoon nag ci oto bi sax ngir waroon sekk, bu ñu paree ku nekk daal di dem yoonam. Loolu la xibaar yi daal di xamle. Mbokk yi, ñu dem ci diwaanu Touba Mbacké yi nag addu ci benn coowal sàkku bu nga xamante ni daal ngi itam tàmbale woon atum 2024 ñeel daal benn xale bu jigéen boo xamante ni mi ngi tolloon ci 15 at. Moom daal benn sëriñ bu ñuy wax naan SS Gueye moom moo ko itam nag sàkku woon gannaaw sax bi nga xamante ni moom xale bu jigéen bi yaayam moo ko boole woon ak sëriñ bi ngir sax mu defal ko ay sangat daal di koy fay 10,000 ci suñ koppar. Waaye daal nag ak lu mënti am moom bu xaawa bi nga xamante ni toll na ci 32 jamono bi daal li nga koy toppee moo daal mbirum sàkku ak pédophilie. Waaye nag sax mbir mi nag dañ ko daal di renvoyé ba bisub 28 ci weeru juillet atum 2026 nga xamante ni sax ci la itam nag waa chambre criminelle bu Diourbel mbokk yi war a joxe la nga xamante ni nag moom moo di verdict bi. Ak daal lu mënti am daal nag nee nañ sax gannaaw daal itam nag benn échange boo xamante ni amoon na ci seen diggante foofee ne itam nag ca kanamu atika bi daal ñu jàpp ni daal nag mbir mi nag dañ ko itam nag war a renvoyé ba le 28 juillet ci kanamu atika bi daal nag moom xale bu jigéen mi sax di ab élève xam leen daal nag sax moom waa gi daal daf ko itam sax doon forcé nag ngir daal di sekk ak moom. Neen daal sax depuis bi mu sangoo ay saafara yu nga xamante ni loolee la ko sëriñ bi joxoon daal ci la tàggalikoo ak sagoom. Nee na sax kooke daal daf ko doon itam nag daal di tëddee saa yu ko itam nag soobee. Loolu la xale bu jigéen daal di xamle. Certificat médical itam nag mbokk yi bi nga xamante ni daal nag wayjuru xale bu jigéen bi wër na ko daal daal dinay dëggal ni sax xale bi nag daal nañuy yegg ci kawam. Ak daal lu mënti am nag moom sëriñ bi dafa daal di weddi la nga xamante ni loolu lañ koy daal di toppee, jàpp ni daal S Diop moom moo daal di nag itam sax manigance lépp daal ngir yàqal ko la nga xamante ni.
Moom moo di addunaam. Waaye daal lu mënti am sax, ka nga xamante ni moom moo ko doon layal nag, moom moo di sëriñ bi daal, li mu jàpp rek moom moo di mbir mi daal tey jii ab complot rek la gën a itam nag daal di itam nduru. Waaye daal jamono bi ñu ngi xaar rek la nga xamante ni moom moo di verdict bi. Waaye ci jamono boobu daal nag procureur sàkku rek mbir mi yoon daal di def liggéeyam ngir ñu xam dëgg-dëgg, mbokk yi, ana ban daan la mérito moom bu xaba boobee ni. Mbokk yi, ñu àddu ci mbirum mbër bii nii ñu gën a xam ci turu Coly Faye 2. Moom sax sukkandikoo nag ci xibaar yi daal daal dinay fanaan guddeem gu njëkk ca kaso gannaaw biñ ko tegee woon nag ci mbirum jëfandikoo la nga xamante ni moom moo di mbirum drogue. Loolu la xibaar yi xamle. Loolu lépp sax, mbokk yi, mu ngi tukkee ci ay recherche yu nga xamante ne itam sax ay renseignement yu nga xamante ni nag ñoom élément gendarmerie daan nañ ko jot nag sax, mbokk yi, ba teg ko loxo moom mii di Coly Faye numéro 2. Jamono bi may wax ak yéen nag, gannaaw sax bi mu jàkkaarloowee ak kii di le procureur de la République bi nga xamante ni moo nekk foofee nekk tribunal bu Pikine Guédiawaye daal nag, mbokk yi, sax daan nañ koy placé sous mandat dépôt. Ci fàttali nag sax moom Coly Faye 2, mbokk yi, waroon am ab combat diggante moom sax ak nga xamante ni moom moo di Petit Lo. Waaye sax làmb joojee, mbokk yi, bu ñu moytuwul du am gannaaw daal xat-xat yi nga xamante ni jamono bi am na ko moom mbër bii di Coly Faye. Mbokk yi, ñu àddu itam daal nag ci ab liggéey bu nga xamante ni élément wu brigade territoriale bu Fimela nag ñoom ñoo ko daal di amal nag, mbokk yi, teg loxo daal foofee ne ca diwaanu Jifeer ab benn gaal goo xamante ni neneen sax mi ngi yeboon 266 ci ay candidat yoo xamante ni nag dañoo bëggoon mbëkki maam daal amal la nga xamante ni moom moo di immigration clandestine dem foofee ne ci diwaanu Espagne. Mu di nag itam sax juróomi góor yoo xamante ni sax jamono bi jàpp nañ leen sur place, mu di M Ndione, A Diouf, Gezeka, L Sarr ak M Ndaw. Ñoom ñëpp daal nag, mbokk yi, jamono bi sax te nañ leen loxo. Mu nekk itam daal nag, mbokk yi, sax benn itam kuréel boo xamante ni daal ñoo ngi ko sax itam nag tëggee depuis étranger, maanaam daal ca bitim réew nag lañ ko daal tëggee nag ci ñeel daal ka nga xamante ni moom moo dee Diouf nekk ci daan Espagne. Moom sax moom moo am itam nag en relation ak ka nga xamante ni moom moo di ND Diouf mi nga xamante ni jamono bi, mbokk yi, kenn gisu ko. Ñoom juróomi suspect daal nag, mbokk yi, li ñu xam ne rek moom moo daal daanaka sax képp kenn nit ñoom nag ñu ngi joxe woon maanaam daal 100 000 yu manqué 10 000. Loolee lañ daal di joxe woon sax ngir mën a amal la nga xamante ni moom moo di mbëkk moomee ne ngir dem foofee ne ci diwaan Espagne. Jamono bii nag ñoom juróomi nit yooyu yëpp sax teg leen loxo nag ba yóbbu leen fële nga xamante ni moom moo di ca bërëbu pôle judiciaire financier bi nga xamante ni moo nekk ca diwaanu Kaolack. Ak daal lu mënti am sax neen daal nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Jibi ak N Diouf, jamono bi ñu ngi leen di wër ndax sax dañoo jàpp ni rek ñoom ñoo daal di jiite la nga xamante ni nag moom moo di mbir moomee ne. Mbokk yi, ba tey itam rek, mbokk yi, ñu àddu rek ci beneen mbir wax nag la xew foofu ne ci diwaanu Jigimar, mu di daal ab benn itam nag wàllum noyade, maanaam daal ay xale yoo xamante ni dañoo daal di lap. Mu di ñaari xale yoo xamante ni kenn ki mu ngi toll ci 4 at, keneen ki itam nag toll ci 7 at. Ñoom ñaar ñëpp sax di ay xale yoo xamante ni dañ doon jàng daara alxuraan foofee ne ci benn daara bu nekk ci diwaanu Jigimar. Ak daal lu mënti am sax ñoom ñaar ñëpp nag dañoo daal di nag lab, waaye sax mu gën ñoo gis la nga xamante ni moom moo di seenib néew. Ibbi nañu itam nag la nga xamante ni moom moo di seen enquête nag ngir xam dëgg-dëgg, mbokk yi, la moo daal di faat ñaari xale yooyee ni ak sax lan moo ko daal di waral. Mbokk yi, ñu àddu itam rek ci beneen mbir bu doy waar woo xamante ni nag dañ koo daal di itam nag nemmeeku, mu di daal liggéey bu am solo boo xamante ni nag élément wu commissariat d'arrondissement bu Yëmbal daan nañ koy amal sax ngir teg loxo benn waay joo xamante ni sax moom dafa yoroon lii di ay faux billets, maanaam daal xaalis boo xamante ni baaxul. Moom mise en cause bi nag ñu koy itam nag woowee rek turciru P Gomis, juddu atum 2002, dëkk nag foofee ne ca quartier Asecna nekk ca diwaanu Yëmbal. Moom sax liñ koy toppee rek moo daal nag daal tasaare ay billets yu bëree bëri yoo xamante ni daal nag, mbokk yi, billets yi baaxul la, daal di koy jox ay commerçant. Ci information yi nga xamante ni nag jot nañ ko daal, neen sax mbir mi mu ngi remonté bisub 30 fan ci weeru juin atum 2026, waxtu yi 11h, ci jamono bi nga xamante ni daal sax neen nag moom mii di P Gomis nag ñëwoon sax def ab commande ci ay itam nag pot yu protéine yoo xamante ni daal, mbokk yi, valeur bi daal moom moo di 12,000, maanaam daal 60 000 francs CFA, ci benn jaaykat boo xamante ni ñu ngi koy woowee Sada Kayta. Kookee sax, mbokk yi, gannaaw bi mu jotee nag la nga xamante ni moom moo di billet yooyee nag ba xam ni sax loolee daal, mbokk yi, ay faux billet la, ci saa itam nag la daal di nag itam nag yuuxoo ba ñëpp daal di ñëw, mbokk yi, daal di itam nag teg loxo ka nga xamante ni moom moo di P Gomis. Moom sax ñu ko daal nag placé En garde à vue, mbokk yi. Moom nag li mu xam ne rek moom daal xaalis boobu saa itam nag moomu koon, waaye daal ci enquête bi, mbokk yi, bi mu demee nag ba daal di xuusin daal nag daal dinay nangu ni rek loolee, mbokk yi, moom moo ko itam nag daal di moom donc tasaare. Jamono bi nag daal dinañ koy placer en garde à vue, di ko toppee rek mbirum détention et utilisation de faux billets, maanaam daal yor la nga xamante ni moom moo di faux billet, waaye tamit sax di ko daal di jëfandikoo. Mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bis mbokk yi. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci faram-fàcce ak seen fait divers du jour. Mbokk yi, seen fait divers du jour tey juñu nañ leen ko sànq sax ci biir xibaar yi, mu di coowal sàkku boo xamante ni dafa dox ci diggante benn xale bu jigéen boo xamante ni daal mi ngi toll ci 15 ans, maanaam 15 at. Moom daal dañoo jiiñ ni kat sëriñ bi wala bu xaaba bi bu yokki turu SS Gueye moom moo daal di yegg ci kawam. Loolu la xibaar yi bind, ndax nee nañu xale bi ba am gaañoo ba léegi daal daan tiit di yuuxu, mel ni daal koy gis loo xamante ni, mbokk yi, ay mbir yu doy waar la. Taxoon nag yaayam jaaxle ne da koy yóbbu ci sëriñ bii di SS Gueye ngir mu defal ko ay ñaan, waaye tamit nag ngir mu defal ko ay sangat. Loolu atum 2024 la woon, ndax xibaar yi nee na c'est en novembre 2024 que l'affaire a éclaté à Touba lorsqu'une enseignante veuve a confié sa fille de 15 ans à SS Gueye pour soigner ses cauchemars après le décès de son père contre une somme de 50 000 francs CFA. Maanaam daal yaayu xale bu jigéen bi moom 10 000 la jël jox ko sëriñ bi, ne ko dama bëgg kat sama doom ji nga ñaanal ko, ndax sama doom ji bu toogee ba guddi day tiit, ndax sama doom ji fu mu toog daal day yuuxu, day lox, mel ni daal day gis loo xamante ni ñun gisuñu ko. Waaye nag mbokk yi, loolu nag dem ba transformé wu daal ba mbirum viol am ci. Loolu la xibaar yi xam le. Nee nañ nag ñuy dem di dem ba mbirum plainte daal di ci am, ñuy dem di dem ba mbirum plainte daal di ci am, plainte am ci, mbokk yi, ñu yóbbu mbir mi ci attekat ba waraloon daal ñu jàkkaarloog attekat bi. Waaye nag ci kanamu attekat bi sax, mbokk yi, ay werante la mujjee, ku nekk wax sa position, dënn yi tàng, tax daal finalement mbir mi, mbokk yi, dañ ko daal di renvoyer. Waaye daal ak lu mënti am, buñ ñëwaatee ci li nga xamante ni moom mooy xew ci biir, mbokk yi, xibaar nee na à la barre, la jeune victime, élève au primaire, a retracé les péripéties de son calvaire dans les moindres détails. Maanaam daal xale bi ñëwaat na point par point, détail par détail ci li nga xamante ni, mbokk yi, moom moo daal di am digganteem ak sëriñ bii di SS Gueye. Ndax xale bi li mu xamle moo di moom sëriñ bi daf ko doon def ay avance, maanaam daal dafa mel nag koo xamante ni daa amoon yéene yegg ci kawam, wala sax pour ngeen dégg ma rek mu ne daal sëñ bi dafa amoon maanaam cofeel ci moom. Il me faisait des avances, je les refusais toutes. Waaw, loolu la xibaar yi xamle. Waaye daal depuis xale bi nee na bi ko sëñ bi joxee ab saafara mu sangoo ko, ci la tàkkalikoo ak xelam. Ndax xale bi nee na: depuis le jour où je me suis baigné avec sa potion, je me rendais chez lui pour accepter les rapports sexuels qu'il m'imposait. Il m'a violé au total sept fois. Maanaam daal pour ngeen dégg ma ren, mbokk yi, gën gaa gàtt, xale bi nee na sëñ bi yegg na ci kawam 7 yoon. Waaye daal mbokk yi itam ak lu mënti am, xale bi nee na bi sëñ bi yeggee ci kawam benn yoon gisul dara, waaye ñaareel yoon daal bi mu yeggee ci kawam nag la sentir ni deret génn na ci moom. Il m'a violé au total sept fois. Waaye daal nee na maanaam ci deuxième fois bi daal, mbokk yi, la daal di gis laal deret boo xamante ni dafa génn ci moom. Waaw, nee na nag moom loolu bi mu amee dafa tiitoon, moo tax daf ko nëbb yaayam. Waaw, xibaar yi nee na précisant avoir caché la situation à sa mère par pure terreur avant de se confier à sa tante. Maanaam daal moom loolu daf ko nëbb yaayam, waaye lim ko nëbb yaayam yépp nag moom dafa dem waxu tantam. Peut-être nag xam naa ni xam nga yenn saay am na yaay yoo xam ne dañuy am xadar, am na yaay yoo xam ni, mbokk yi, yenn saay maanaam seen tempérament, maanaam yow mi di seen doom du dañ lay bañ.
Waaye dañ lay bëgg a yar. Xale bi nag moo tax mu dem ba wax ko tantaam, tantaam itam nag porté combat bi. Mbokk yi, ñu dem ba itam nag def ab maanaam réquisition, ci leen daal di am daal ab certificat médical boo xamante ni dafay attesté ni que xale bu jigéen daal am na déchirure ci itam nag la nga xamante ni moom moo di maanaam partie intime am. Waaw, waaye daal ak lu mënti am, mbokk yi, loolu lépp daal di nag ñëwaat ci li nga xamante ni moom moo di dossier bi. Xam nga yenn saa mbirum sàkku nag, mbokk yi, il suffit que rek mu dem ba am mbirum certificat médical, il suffit que nag mu dem ba am daal certificat médical boo xamante ni dafay wane ne mbirum sàkku am na ci, mbir mi dafay doy waar. Waaye daal ak lu mënti am, moom mi nga xamante ni moom moo di sëriñ bi di SS Gueye, ci kanamu àttekat bi dafa ni: "Toutes ces cabales a été orchestrée contre moi par S Diop." S Diop nag xëy na moom mooy yaayu xale bu jigéen bi wala tantay xale bu jigéen bi. Waaw, moom nag donte sax daat na itam nag maanaam nier catégoriquement la nga xamante ni moom moo di mbirum sàkku bi, maanaam mbirum viol bi. Waaye daal ak lu mënti am, moom li mu xam ni rek moom moo di xale bu jigéen bi daf ko itam nag neexoon lool. Waaw, ndax nee na sax moom bëggoon na xale bu jigéen bi, te sax nag moom daf ko bëggoon takk. Loolu la sëñ bi wax. Li mu wax ni rek loolu, après yéen laay bàyyi ngeen juger ko. Xibaar nee na encore: pour justifier tout contact physique, il a confessé: "Je ne l'ai embrassé qu'une seule fois alors que nous faisions un selfie. J'ignore où et comment elle a perdu sa virginité, mais je ne suis pas coupable." Mbokk yi, sëñ bi ñu ne ko: "Yow yaa tëddee xale bi?" Mu ne: "Tëddeewuma ko." Ñu ne ko: "Yaa yegg ci kaw?" Mu ne: "Yegg ma ci kawam." Mu ne daal li ngeen may wax yëpp amul, waaye daal am na bis ñu toog di selfie. Selfie nag mooy nga taxaw di vidéo sa bopp, nga taxaw nii di jàkkaarloo vidéo bi. Neen daal am na bis muy selfie mook xale bi ñuy vidéo, nee na mu foon xale bi ci biir vidéo bi. Loolu nag moom moo ko daal di avoué ci kanamu àttekat bi. Waaw, nee na sax instant boobu daal ñoom dañ doon def selfie, waaye daal ak lu mënti am, moom yëgul, tinul, xamul fan la xale bi ñàkkee ndawam, waaye du ci moom. Waaw, moom nag daa jàpp ni kon xale bi daal xam naa ni dafa dem feneen daal di fay itam nag maanaam pour rek ngeen jégal ma ci kàddu gi, joxe fa boppam feneen, ñëw bëgg koo jiiñ. Moom loolu la xamle. Weddiwul nag ni ko daal am na cofeel boo xamante ni doxoon na digganteem ak sëriñ bi, waaye daal ak lu mënti am daal moom nangu na ni ko daal nag moom amoon na cofeel boo xamante ni doxoon na digganteem ak xale bi, waaye daal nee na nag moom violewul xale bi. Loolu la xamle. Mbokk yi, ci benn ligne de défense boo xamante ni nag moom mii di avocat wu xale bu góor bi def na ko, waaye daal ak lu mënti am, ña nga xamante ni ñoom ñoo doon layal xale bi daal jàpp ni rek xale bi daal yegg nañ ci kawam. Waaw, waaye tamit nag moom ki koy layal daal jàpp na ne que nag clientam bii, même bu dee nee nañ dafa yegg ci kaw xale bi, moom bi muy yegg ci kaw xale bi jiituwul ci xale bi, ndax xale bi bi ñuy itam nag yegg ci kawam daal boo fekkee da xam ne daal jaaj ak joor. Loolu la xibaar yi xamle. Mais daal jàppale ni rek daal moom xale bi nee nañu bi maanaam ñaareelu yoon bi sëriñ bi yeggee ci kawam nag la daal di ñàkk ndawam. Léegi nag ndax ñoom la, ndax maanaam ndax sëriñ bi la, point d'interrogation. Mbir mi nag tax daal moom procureur sàkku rek yoon def liggéeyam. Am na sax ñu ne moom waa gi daal bu ñu moytuwul, am na sax ñu ne waa gi daal moom bu ñu moytuwul moom 20 atu kaso dina ko tëdd. Waaw, ndax loolu lañ sàkku. Loolu nag yenn ci xibaar yi ñoom ñoo ko daal di wax. Waaw, procureur daal ak lu mënti am, mbokk yi, nee na daal na yoon def liggéeyam. Léegi nag ci yoon def liggéeyam boobu ñu ngi xaarandi rek pour xam ba xam tey jii li procureur sàkku ba xam yoon dina ko defam déet, ndax ku ne xam na ne bisub 28 ci weeru juillet, maanaam 28 juillet biñ jëm daal, ci lañu itam nag war a maanaam jublu ci àtte bi, joxe nag la nga xamante ni moom moo di verdict bi diggante xale bu jigéen bii nga xamante ni xibaar nee na 15 ans dong la am, sëriñ bi ñu jàpp ni moo ko sàkku itam nag am 32 ans. Waaw, dégg ngeen nag élément yi ma wax ci bi détail bi yëpp nag.
Xale bu jigéen nee na moom daal sangat yi nga ko sangatoon moo dem ba loolu commencé, mbokk yi, daal di itam nag andi ay itam jiixi jaaxa ci xelam, ba lépp lu ko sëñ bi wax daf koy nangu. Maanaam sax bu ko sëñ bi waxee simmeeku ñu ne sa ndey juree woon, daf koy simmeeku. Loolu lépp nag ñu xaarandi rek ngir xam ba xam li ñu wax ci kanamu àttekat bi kan laay waxam yenu maanaa àtte bi bu génnee ba xam day daan sëriñ bi. Loolu lépp, mbokk yi, nañ ci xam dara bisub 28 ci weeru juillet atum 2026 bi ñu jëm, mbokk yi. Loolu moo nekkoon tey seen fait divers du jour. Xam naa nag jubal ak yéen ci li nga xamante ni nag moom moo di seen motivation du jour, comme ni ñu ko defee bis bu nekk, mbokk yi. Seen motivation du jour tey nag, mbokk yi, dañuy dellu ci alquraanu karim. Xam nga yenn saa yu jël ay citation, yenn saay sax mën nañu laal bible bi, yenn saay, mbokk yi, wax ci kàddu mag ñi. Mais tey nag moom, mbokk yi, dama bëgg ñu dem ci alxuraan wax ci benn aaya bu am solo nga xam te ni Yàlla boobu ñun lay waxal. Mbokk yi, Yàlla dafa wax ci alxuraan ne: alam ya'lam bi anna Allaha yara, alam ya'lam bi anna Allaha yara. Gis nga aaya bi nag, mbokk yi, muy sëriñ, di président, di ministre, di député, di journaliste bi, di kiy dawal oto, di policier bi, di gendarme bi, di procureur bi, di juge bi, ñun ñëpp Yàlla daf ñoo dëxëñ ci aaya bi nekkat alam ya'lam bi anna Allaha yara. Xanaa xamoo ni Yàlla mu ngi lay gis? Xanaa xamoo ni am na caméra de surveillance boo xamante ni batterie du vide? Xanaa xamoo ni am na caméra de surveillance boo xamante ni même bu courant coupé day continuer di jël? Xanaa xamoo ni am na caméra de surveillance boo xamante ni maanaam mën na jël nombre de giga yu nekk ci àdduna bi yëpp te du fees? Pour rek ngeen dégg ma, mbokk yi, maanaam kon acte bu nit def, Yàlla mu ngi lay gis. Mbokk yi, pour won leen dëgg-dëgg aaya bi rek, dafa am benn soxna boo xamante ni dafa taaru lool, mbokk yi, waaye amul woon dara. Mu am benn waay joo xamante ni mi ngi dëkk ci dëkk bi soxna si dëkk, waaye waa ji moom li ko jaaxaret moo di soxna si moom ak ni mu taaroo yépp amul, kon mën naa ko jéem a jënd ak sama alal. Ndax dafa dégg ñu ne soxna soosu yaayam daa feebar te am na soxla pour faj yaayam. Waa ji fexe ne kat na ko xale bu jigéen bi seet ci këram. Xale bu jigéen bi ñëw ci heure bu mu ko waxoon, mu ne ko yegsil sama biir néeg, mu yegsi. Waa ji, xale bu jigéen bi dugg, mu ne kàccit bunt bi tëj, delloo vitre bi, delloo rido yi, génnee xaalis boo xamante ni maanaam, mbokk yi, mën na faj soxla xale bu jigéen bi ba yaayam wér, ba mu itam sax maanaam commencé ci ay business yu bees. Mu ne ko: gis nga xaalis bi, man maa ko moom, dama la koy may. Mu ne ko nag à une condition, ci man ak yow ñu sekk, ndax fii kenn gisuñu. Bañ naa ko sax ba heure bi ma la woo, sama ay garde corps dañoo ñibbi, sama chauffeur yónni naa ko, man ak yow kese ñoo nekk ci kër gi, kenn gisuñu. Xale bu jigéen bi nag ci tawxiidam, xale bu jigéen bi ci ragal yàllaam, ne ko am na ku ñuy xool. Mu ne ko mais attends, caméra de surveillance sax instant bi dama ko fay pour rek kenn xam ne ko ñëwoo fi, kon kan moo ñuy xool? Mu ne ko dangaa tëj bunt bi, delloo rido yi, bëgg a fay lampe bi, waaye am na koo xamante ni ak lu mu lëndëm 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 dinañu gis, muy jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, muy suñ boroom subhanahu wa taala. Waa gi tiit, daal di jooy, xelam dellu ci Yàlla ci aaya bi nga xamante ni, mbokk yi, moom moo di alam ya'lam bi anna Allaha yara. Kon mbokk yi, liñ ci jàngan moo di nit lu waay def, même bu dee yaa ngi koy nëbb nit ñi, Yàlla mu ngi lay gis. Waaw, kon xamal ni foo mënti nekk nga jàpp ni yaa ngi làkkatu doomu aadama yi ngir def ñaawteef, Yàlla mu ngi lay gis. Ci jamono bi nga xamante ni yaa ngi jël sa xaalis dem ci benn dëkk, nga ni diw doomu diw dama bëgg mu dof, wala dama bëgg mu dee, wala dama bëgg bu mu am liggéey, na torox, na ko moroom yooyu yëpp raw, nga fay sëriñ, mbokk yi, jàpp ni kenn yëgu la, kenn gisul. Yàlla boobu la caméra am gën a activé daal di itam nag jublu ci yow.
Te nag mbokk yi, Yàlla aayam bi li koy dëggal moo di ëllëg yowmal qiyaam, al yawma naxtimu ala afwaayihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Mbokk yi, bis dina ñëw cër yépp dina wax, làmmiñ day noppi, waaye nag mbokk yi nag tànk day wax, loxo day wax, bët day wax, nopp day wax, cër yépp dina wax mbokk yi. Kon nag bala ñoo àgg foofu nañu xam ne Yàlla teel nañoo prévenir boppam. Ya xam nga yenn saa nga dugg benn kër taxaw ci bunt bi ngi ne la attention chien méchant. Kon yow mi itam mi nga xamante ni yaa ngi def lu ñaaw di jàpp ni yaa ngi koy làq nit ñi te kenn gisu la, Yàlla nag boobu la la gën a mën a gis mbokk yi. Kon Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla na Yàlla sàmmal ñu boppam, aaral ñu boppam. Waaye nag moom mi nga xamante ni moom mooy ginde, Yàlla nañu Yàlla gindi. Waaw, Yàlla nag mooy ginde, te Yàlla nañu Yàlla gindi teg ñu ci yoon bu baax. Buñ ci tegoo rek duñu rus, buñ ci tegoo duñu rus, te Yàlla nag buñu rus ci kanamu Yàlla. Yàlla na Yàlla sàmm ñu, aar ñu. Fu waaye nekk rek ci biir réew mi, ziar nañ leen bu baax a baax, macha Allah. Nuyu yaayu émission bi Adja Sukay Diouf ak waa këram yëpp, Añ Mawar Mbaye di ko ziar, waaye nag nuyu Thierno Ibrahima Dia, xalifa Thierno Abou Dia bu Thiès, macha Allah, ziar ko bu wér. Noonu nag la ñuy nuyoo Oustaz Mansour Diouf bu Tiwaawoon di ko ziar bu wér. Oustaz Medoune Diop ñu ngi koy ziar bu wér moom itam. Waaye tamit nag nuyu bu baax a baax, macha Allah, Alaaji Cheikh Thiam ñu ngi koy nuyu bu wér, Alaaji Ibrahima Gueye bëgg fàllu sama xarit sama soppe, ah ñoom Adja Ndeye Ndiaye Monaco ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Nuyu itam nag bu baax a baax, macha Allah, soxna Mame Diarra Ndione Diarra Clarisse, Xaaji Moussa Dia ca Kidira maa ngi koy ziar. Dia Barcelona itam nag maa ngi koy nuyu bu wér, Xaaji Moussa Basel, ah Mamadou Basel nag maa ngi koy nuyu bu baax a baax, borom Ndukumaan nekk ci Italie. Imam Mamour Fall moom itam nag di chef de village bu Ndukumaan maa ngi koy nuyu ak waa Ndukumaan yépp nag, di jéggalu ci yàq yeeg yooyu, macha Allah, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, macha Allah. Soxna Awa Xuna Chiru maa ngi koy ziar, soxna Aminata Dieng borom màggal gi maa ngi lay ziar bu baax a baax, macha Allah. Ah nuyu tamit Ami Thiam borom Thiès Habitat, mbokk yi terrain yaa ngi fi di ay terrain 225 mètres carrés yoo xamante ni itam nag mbokk yi dañ koy jaay. Ami Thiam moo koy jaay, borom Thiès Habitat di suñu cousine, di jaay lu wóor. Terrain yi nag digganteem ak seen Iran maanaam 10 minutes la, lotissement bu am solo bu bees bu positionné wu, tali dina fa jaari, amagul ndox amagul courant nag, waaye terrain yu avenir la, 1 million 200. Ku ci bëgg rek boo ñu message gi suñu numéro 76 290 40 33 mbokk yi, ñu jox la information yi incha Allah taala. Mbokk yi gërëm nag bu baax a baax borom kër gi, ñaana ko Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sàmm ak képp koo xamante ne yaa ngi liggéey Thiès Info. Mbokk yi mën ngeen di envoyé seen ay faits divers ci 77 618 62 08 wala 76 290 40 33. Mbokk yi ngeen di am jàmm, ñuy am jàmm ba suba ak jàmm incha Allah, jërë ngeen jëf.